Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Li ci jiitu muy oustaz dafa wax ne Cheikh Moussa bi muy génn àddina nag moo ko mbëkk, muy kàddu goo xam ne gu siiw la. Man mii damay faral di wax ne bu fekkoon nii la demee, lu muy wàññi ci suñu gëm Cheikh Moussa ak lu mu ci yokk, ndax gëmewuñ ko lool. Waaye loolee mu wax dara amu ci, jegewul sax ak la am. La koy xamal mooy laaj ko ko fekke, mag moo war a tegu ci yoon soog cay tege. Mag itam moo war a wax kàddu yoo xam ne kàddu yu wér la, su ko defee gone ñëw mën caa wérloo. Waaye yaakaar naa ne Cheikh Moussa ñun ñoo ko ciy jàngal, waaye du moo ñu ciy jàngal. Cheikh Moussa du moo ñu koy xamal, waaye ñun ñoo koy xamal, parce que ñun ñooy taalibeem, topp ko diir bu yàgg te dofuñu jinne jàpp. Waaye ubbi sa TikTok di xëy di gont ci kuréel goo xam ne yow miy wax leer na la ne bëri na looy weddi, ñoo la ko njëkk a weddi fuuf, parce que lépp lu dëppawul ak alquran, lépp lu dëppawul ak njàngale bi sallallahu alayhi wasallam, ku yaakaar ne Cheikh Moussa lii la woote, da ngay nax sa bopp, mooy jël sa baaraam bii di ko dugal sa biir bët bi. Asalaamualeykum mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi am yéene waxtaan ak ñetti nit yoo xam ne suñuy mbokk jullit lañu, te dafa am lu yoon saa sam jàngale. Al muslimu man salima al muslimoona min yadihi wa lisaanihi. Jullit mooy ki nga xam ne ay mbokki jullitam mucc nañ ci ay loxoom, mucc ci làmmiñam. Lii musal sa mbokku jullit ci say làmmiñ mooy looy wax mu jëm ci ñoom, na doonug laabire, na dëppoog dëgg, na nekk jub, na nekk leer, na nekk loo xam ne moom bu ko déggee xanaa dana dolli pas-pasam, dana dolli yitteem ci Yàlla, dolli yitteem ci alquranul karim, dolli yitteem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yëkkati saw làmmiñ di tuumaal gor, rawatina kilifa, ci loo xam ne yow ki nga jëmale kàddu yi ci moom, am na ci ñoom ñoo xam ne ñoo la ko gën a xam. Te loolu buñ ko waxee xel dina daj Oustaz Mor Sall, xel dina daj sëñ Cheikh Gueye Gandigal, xel dina dajit Moustapha Sarr. Ñi ngi yëkkati kàddu yu tuuma yu doy waar. Ñun suñu jëmi bopp ji duñu dara, waaye Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru kilifa la te mënuñ ci dara. Yuriduuna liyutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim, Yàlla lim na ma mottali kenn mënta fexe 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 ba mu dagg, kenn mënta fexe fexe ba mu fay. Cheikh Moussa taalab suñ borom la, ki koy jéem a fay taxul mu fay. Nee na kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Wax ne lim woote dafa mel ni leeru jant bii, ëf ko taxul mu fay, te yàgg-yàgg dina la tiim. Ki ci jiitu muy oustaz dafa wax ne Cheikh Moussa bi muy génn àddina nag moo ko mbëkk, muy kàddu goo xam ne gu siiw la. Man mii damay faral di wax ne bu fekkoon nii la demee, lu muy wàññi ci suñu gëm Cheikh Moussa ak lu mu ci yokk, ndax gëmewuñ ko loolu. Liñ ko gëmee mooy lim def ci ñun, liñ ko gëmee mooy lim woote teñ topp ko te xam ko te xam ne dëgg la, njub la. Ku mel neneen ci mbooloo moo mel neneen, waaye Cheikh Moussa dëgg la woote, njub la woote, te lii neex naa gis. Te yaakaar naa ne ku ko gën a mën a gis ki wuyu si dox ci diir bu yàgg amut. Yow wuyu si woo, doo taalibeem, toppoo ko. Léegi yow yaay nekk ca àll ba bëgg ñoo niital kan mooy Cheikh Moussa. Déedéet, ki wuyu si xam lim woote moo lay niital kan mooy Cheikh Moussa, nga nangu ko. Boo ko nanguwut nag, amal maanu gu doy ne xamuma waa ji ne pat. Waaye loolee mu wax dara amu ci, jegewul sax ak la am. La koy xamal mooy laaj ko ko fekkee. Cheikh Moussa Cissé mi ngi génn àddina 1994. Ku wax ne nii la génne àddina, mi ngi jaaree ci nag boo xam ne moo ko butteeg wax ju ñaaw joo xam ne tooñ la, ndax kilifa la te lim yilif ci nit yilifoo leen. Ñu nangul ko Gëmee ko baatub laa ilaaha illallaah bi mu woote ak tarbiya gi muy tarbiya jaam ñi di leen yóbbu ci Yàlla. Lii képp lañ ko toppee, du leneen. Ba yow man xiyaam moom mi wax wax jii du la indil mukk koo xam ne moo fekkee yëf yii ak nim siiwee nag ñu baree bari di ko wax ngir tooñ ak yëjji te amul solo. Ka ca des mooy sëñ Cheikh Gueye Gandigaal, mag la, Yàlla dénk ko xam-xam, muy wax mel ni kuy wax lu wér te wallaahi wérul. Yitteem jépp ci kàddoom yiñ mujjee dégg mooy génnee Cheikh Moussa ci murit gi rek. Boo ko génnee ci murit gi foo koy dugal? Boo ko génnee ci murit gi foo koy dugal? Loolu tooñ la te jaaduwul it. Te xam nga ne li ngay wax bu fekkee ragal nga Yàlla xam nga ne wérul. Moo tax ma ubbee kàddu gi ne jullit du lor mbokku jullitam ci làmmiñam, te mi ngi koy def ndax mbokku jullit lañ ko jàppee. Ñun nag lii ñuy def du lor ko de, laabire ko la ak jubbanti, ndax tuuma gor sañ na koo teggi te loolu tuuma ju doy waar la. Cheikh Moussa bu dul taalibe ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, taalibe ku muy doon? Te yow mi nga xam ne doo taalibeem, wuyu si woo ko, bëggoo ko it, mbañeel la ñuy dégg ci kàddu gi. Defe nga ne mën nga ñoo mat seede ci moom, rawatina ay kàddu yu boppam. Sëriñ Tuubaa moo ma ci doy. Lii Cheikh Moussa ko wax, moo ko wax. Kàddoom gi doy na sëkk. Ba may dem ci sëñ Tuubaa sama barke baay moo fa yóbbu, waaye lu ma am ci sëñ Tuubaa laa ko jëlee. Lii Cheikh Moussa moo ko wax. Wëlbati ko lim woote teg ko ci loxo ay taalibeem. Yàlla defal ñu tawféex ñu gëstu Masaalikul Jinaan mu dëppoog li sëñ Tuubaa bind ca biir moom li mu woote moom Cheikh Moussa. Jàng Nahju, jàng xit atun taqatan bayna murid wal marid, jàng xoqal bu kaaw. Mbooleem li war sëriñ ci taalibeem, Cheikh Moussa lii la doxal. Taalibe bi it li nga xam ne bu fekk see sëriñ bi loolu la sëriñ bi war a teg ci loxoom, foofu la war a jaar ak moom digganteem ak boromam. Lii la Cheikh Moussa nekke woon ci kaw suuf, jaaree ko ci njàngaleem sëñ Tuubaa. Wax na jéego ba daa gudd lool te bar, moom sëñ Tuubaa jéegoom dafa gudd lool te bar, waaye fas yéene naa fu mu teggi tànkam ma teg fa sama tànk. Lii mooy ay kàddoom moom. Te Alxuraan jàngal nañu ne wa ma shahidna illa bima alimna. Moo tax ma jàpp ne sëñ Cheikh Gueye ci tooñ yu metti la nekk. Mi ngi tooñ boppam ndax mag la. Am na loo xam ne ñun ñii ndaw am nañ ci kersa sax, ndax mag moo war a tege yoon, mag moo war a tegu ci yoon soog cay tege. Mag itam moo war a wax kàddu yoo xam ne kàddu yu wér la, su ko defee gone ñëw mën caa wérloo. Waaye yaakaar naa ne Cheikh Moussa ñun ñoo ko ciy jàngal, waaye du moo ñu ciy jàngal. Cheikh Moussa du moo ñu koy xamal, waaye ñun ñoo koy xamal, parce que ñun ñooy taalibeem, topp ko diir bu yàgg te dofuñu, jinne jàppuñu. Lislaam ñor nañu lool, alquran ñor ñu lool, yoon saa saam ñor ñu lool. Kon duñ nangu mukk ku ñuy woo jëmee ñu feneen foo xam ne fu wuuteeg fii la, duñ ko nangu. Moo tax léeg-léeg man dama leen di yërëm sax, laabire koo xam ne ëppoo ko pas-pas, laabire koo xam ne gënul ko bëgg Yàlla, gënul ko bëgg alxuraan, rawatina laabire gu jubadi, laabire gu jeng, laabire goo xam ne ay tooñ képp ko lal ak kàddu yu ñaaw. Lii dañ koy séentu ci ab jaahil, di ko séentu ci ku ragalul Yàlla, di ko séentu ci koo xam ne yàggul ci kaw suuf ba xam tooñ lim mën a jur ci musiba, rawatina tooñ mbooloo moo xam ne ay mag yu ko mag moom, parce que bu waxee tuuti rek wane ne mag la, waaye ñu ko mag ñi ngi ci biir ëhlu bii, kàddoom yi naqari leen lool. Yàlla xam na ko. Jot naa ci kàddu kilifa goo xam ne kàddu sëñ Cheikh Gueye gi ni mu ko naqari jéggi na dayoo, ci tooñ Cheikh Moussa, tuumaal Cheikh Moussa loo xam ne dara wéru ca. Moo tax ñu ne nañ def vidéo bii rek jéem koo tënk. Man ak moom def nañ émission, mën na koo fàtte ci groupe bu boppam bu ñuy wax Xuraasul Iraada, invité na ma lu baree baree bari luñ xam ci Cheikh Moussa ak wooteem ak tey fi mu jaar ak sëñ Touba, ñu wax ko ci ay audio. Moom moo doon laaj may tontu. Xëy na kay sama kàddoo ko doyul, parce que lim mujjee wax fan yii ak lañ waxtaanee woon sore na lool, sore na lool. Te moom leer na ko ne mbooloo moo jeex, mbooloo moo jeex, di nga ci fekk taalibe yoo xam ne dëppoo wulu ak sëriñ ba ci doxin, ci pas-pas, ci yitte. Ñooñu ndax di nga leen nattee kilifa gi? Mais boo leen nattee kilifa gi tooñ leen. Murit gii ñu bokk tey di ci dox, Am na ci taalibe yoo xam ne kuy jeex ci ñoom Sëñ Tuubaa, weddi Sëñ Tuubaa ngay def, waaye doo ko gëm, doo ko wóolu, ndax seen pas-pas rafetul. Yàllaa ko nattoo ku mos a woote. Cheikh Moussa dina ci mucc? Yaakaaruma ko. Kon du ñàkk ci mbooloom ñoo xam ne kuy jeex Cheikh Moussa ba dajeek ñoom doo xam Cheikh Moussa mukk. Waaye dëgg la woote, njub la woote, leer la woote. Taalibeem yi nga xam ne lim yekk ci ñoom yëg nañ ko di ko dund, ñeewuñ kenn ci sëriñ. Maa la wax loolu. Loolu moom lañ ko jagleel. Bu génnatee di wax ci Cheikh Moussa, na fexe ba wax lu wér, te lu wér mënu koo gën a xam ñu topp Cheikh Moussa nangul ko ko. Te bu mu yaakaar ay ndaw rek ko topp de, ñu ko mag a ngi ci biir kuréel bi, te mi ngi leen di tooñ. Te àq baaxut. Wolof nee na àq du yat, waaye bu dalee nga yëg ko. Kii di Moustapha Sarr nag moom dañ koo yërëm, ndax dafa dese xam la koy jëriñ ak la koy lor. Ndax boo xamoon li koy jëriñ ak li koy lor, dana bëri fu muy dox teggi ko. Waaye ubbi sa TikTok di xëy di gont ci kuréel goo xam ne yow miy wax leer na la ne bëri na looy weddi, ñoo la ko njëkk a weddi fuuf. Parce que lépp lu dëppawul ak alquran, lépp lu dëppawul ak njàngale bi sallallahu alayhi wasallam, ku yaakaar ne Cheikh Moussa lii la woote, dangay nax sa bopp. Mooy jël sa baaraam bii di ko dugal sa biir bët bi. Mooy li am. Koo gënta yeewu, gënoo koo ragal Yàlla, gënoo koo jub, gënoo koo bëgg alquranul karim, gënoo ko bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam. Yaakaar nga ne kii dina toog ci kuréel boo xam ne ci caaxaan la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy fanaan, seen pas-pas lépp màbb diine la ak loo xam ne lu juuyoog sunu yoon sallallahu alayhi wasallam la. Lii ñun dinañ ci toog, te ka ca biti xamul ci yëf yi dara, yaakaar nga ne moo lay xibaar ci lii nga toog yow xam ko. Mais di nga dugg ci kër, dal ci néeg boo xam ne baaxul, néeg boo xam ne jaaduwut a toog sax, Yàlla na toog ko kër gi. Léegi boo génnee ne kër gi nangam ak nangam ak nangam, yow fa nga dugg ak fa nga dal moo mel noona. Waaye saal bu yaatoo nga fa, féex lool, ñu taal kilim, ay néeg yu am saal de bain nga ca biir, ñu orne ko ba mu rafet lool, neex a fanaan, ma nga ca biir kër ga. Yàllaa la na too jege woo foofa. Waaye kër Cheikh Moussa, ku ci Yàlla defal tawféex nga dal fi nga war a dal, doxee ni nga war a doxee, dundee ni nga war a dundee. Wax naa ko sànq, doo ñee kenn ci kilifa, ndax kilifa gu mat kilifa fa muy yóbbu ko ko topp fa la lay yóbbu, mooy sa diggante ak sa borom. Daal di ciy jóg nag, bàyyee la ak Yàlla, xamal na ne lii moo lay may ngërëmam, nga fas yéene caa sax. Toolam baa ngi nii ca lay gërëmee kum gërëm, nga xam ne toolam baa ngi nii ca lay gërëmee kum gërëm. Lan la ci des? Bay bay bu rafet ci lañ nekk. Waaye dañu nañ jéem a leeral as tuut. Moom mii xëy suba ngoon guddeeg bëccëg di wax, laaj leen ko aaya Alxuraan yum tegtaloo, laaj leen ko xaddis yoon saa salaam yoo xam dana ko tegtaloo, laaj leen ko kàddu yi Sëñ Tuubaa wala góor Yàlla yi yoo xam ne dana ca tegtaloo. Waaye xëy gàddu saw làmmiñ di wax lu ñaaw, ku ne ko man, waaye kuñ defar war na koo jomb. Li muy wax ci lu ñaaw mën nañ koo waxal lu ñaaw lu ëpp loola, waaye dañ ñoo yar ba mënuñu ko. Damay faral di wax ne nitu tasawuf dañ koy yara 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 yar ba nit su amee mbonam ba lebal ko ko, moom warta am mbon gum ko delloo. Ñun ñii di wax, Moustapha Sarr way nay way ñeel ñu yàgg na, yaakaar naa ne bu jotee vidéo bi du ko fàtte. Way nañu way di tagg, lim ñuy woyee dañu ko taggee yépp ci darajay Cheikh Moussa lañu ko Yàlla baaxe. Bu dee jikko ju rafet jum gis ci ñun, bu dee kàddu yu rafet yu mën a seede, wala xam-xam bu néew boo xam ne ñu ngi ciy sant suñu borom, ak ragal Yàlla goo xam ne ñu ngi koy jéem di daw ay tereem suñu kéem kàttan, te jëm Yàlla kese tax, fas yéene jeexal li des ci suñu dund ci jëfee ndigalu suñu borom. Njëkk ñu dajeek Cheikh Moussa, xëyuñu ci lii, gontuñu ci. Daje biñ dajeek Cheikh Moussa moo ñu ko baaxee ba moom mu mën ñoo tagg moom. Tey bu wëlbati ko gàddu aw làmmiñam di sos ay sos yoo xam ne leer na ko ne ay sos la, parce que li muy tuumaal mbooloo mi xëy na moo ko gis, xëy na moo ko xam, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo ko ci jiitu fuuf te nee na génn na bàyyi ñu ci, am na loo xam ne moo ñu koy xibaar, xamuñu ko, te bu naa fequt dana xam ne ñoo ko gën a xam Cheikh Moussa fuuf. Nit ki kim la gën a xam, bu fekkoon jar naa bàyyi, moo lay njëkk a ba, bu fekkee moo la gën a dugg. Te moom xam na ne ñeewuñ ko ci dëggu, ñeewuñ ko ci pas-pas, ñeewuñ ko ci bëgg Yàlla, ñeewuñ ko ci bëgg yoon saa salaam, ñeewuñ ko ci bëgg Alxuraan, te ñoo ko jiitu ci Cheikh Moussa fuuf, gën ko koo xam. Kon bu ci raxoon loo xam ne luñ koy bàyyee la, ñoo koy njëkk a bàyyi, wallahi lazim. Waaye fi mu dala baaxul, kon na génn, na dem yoonam, waaye nay wax dëgg, li rek a li am solo. Sëñ Tuubaa dafa wax ci bëyit ne wa xaddimil ilma maa suaali An kulli shay'in kaana ja iskaali. Lépp loo xam ne lënt ci yow la, na nga ciy jiital xam-xam ak laaj, na nga ciy jiital xam-xam ak laaj. Léegi nag Cheikh Moussa Cissé ak yàlla yàlla geeg yu mel noonu, boo ci bëggee xam dara, foo koy xamee? Ndax da ngay taal sa TikTok, dégg koo xam ne ma nga Arabie Saoudite di wax lu dul dëgg, di tegale rek, déglu koo xam ne moom nee na duggoon na ba génn, te li muy wax yépp, képp koo xam ne am nga xel, rawatina ngay boroom xam-xam, nooy bokkee ci kuréel gu mel ni gii nga xam ne moom la Moustapha Sarr di wax suba ngoon guddeeg bëccëg, ku ciy bokk. Mais daru dëgg moo tax koo gënta dëggu, gënoo ko bëgg lu baax, yow di nga bàyyi lu muy téye, moo la koy njëkk ba. Kon du ñoom ñoo lay xibaar ci kilifa gii li mu woote lan la ak li ko tax a jóg lan la. Déedéet, demal ci ñim defaral boppam, demal ci ay taalibeem yi dëggu. Buñ nee la kii mooy waa ji, xamal ne waajaa ngi noonu. Bu matee jàpp jàppal, bu mënta jàpp bàyyi. Lii mooy li am. Te moom waxaloon na ko boppam di nee na képp ko li ma la jox, jox naa la ko, bu dee dëgg téyel, bu dul dëgg sànnil. Boo gisee kuy ñëw sax dëpp ko, ne ko dëgg new fa. Dëgg la woote, njub la woote. Ku mel neneen yaa mel neneen, waaye kii mooy Cheikh Moussa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.